أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمد عبده ورسوله. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan suñu Boroom may ko gudd fan ak wér ak kàttan ba lépp loo xamante ne mi ngi koy naal ci liggéeyal ko lislaam mu amee ko na mu ko bëggee. Kon seen mbokkum taalibe ñëwaat àndaat ak yéen ci ngëneel yi nga xamante ni la weeru koor làmboon na ko. Dañuy wax sax lenn ci li nga xamante ni weeru koor làmboon na ko ci ay ngëneel, muy naafile yi nga xamante ni baaxoo na leen ko jox ci weer bi, muy guddi weeru koor. Te ñu koy dikkee si Xuratu Ayni bi nga xamante ni Sëriñ Suhaybu Mbàkke moo ko bind, Ibnu Seexul Xadiim, mu nekk téere bu ñu ràññee ci lislaam. Kon tey nag mu dëppook guddi gu njëkk ci weeru koor, muy guddi tey di altine, suba di talaata, kuy mu nekk guddi gu njëkk ci weer. Di ñaan na suñu Borom lépp loo xamante ni weer làmb na ko ci ay tiyaaba mu baaxee ñu ko, lépp loo xamante ni ay musiba la mu musal ñu ci, te mu xiir ñu ci lépp rek mu nekk lu baax. Suñu jëf yépp, suñu mboolem jëf yi rek lépp suñu Borom xiir ñu ko mu nekk mu jëmee ko ci lu baax, te musal ñu ci safaan wa. Kon guddi tay bi mu ne ku ci julli 10 raka, raka bu ci ne Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak lixlaas yi lu ci ne ñaari yoon. Ma bamtuwaat ko, 10 raka lay doon, mooy juróomi sëlmal, raka bu ci ne Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaari yoon. Ma bamtuwaat ko, 10 raka, raka bu ci ne Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaari yoon. Mu ne julli googu koo julli, Yàlla suñu Borom dana ko xaraamal ci sawara, te bu ñaanee xaajo Yàlla dana ko faj. Kon ñoo ngi ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu Borom dimbali mboolem jullit ñëpp te defal ñu dégg ak topp, te lépp lu baax mu xetal ñu ci ba mu yomb suñu lool, comme ndox, comme naan ndox ni mu yombee ci ñun. Waaye lépp loo xam ne safaan bi la mu jafal ñu ko ba mu jafe lool sax, comme bu ñu bëggoon a dox jëm kaw asamaan ni muy jafe. Kon ñoo ñaan suñu Borom ma ñu dégg ak topp te ma ñu sutura, te ñu dugg si ci bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñoo ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.